Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Mawlana Cheikh Al Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di ñaanal sahibul fadila al xalifatul aam li taifati al muridiya, borom Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom gën ko fa yàggal te dolli ak wéram, ba lim yéene lépp ci liggéeyal ko Serigne Touba mu liggéey ko ba mu yegg te ñu àndu ko ak moom ci baaxuk Serigne bi ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp ak taalibe yi. Di nuyu mbooleem ñi nu seqal jataay bi tey, jiital ci nuyoo bi as-sayida al karima Mbàkke, soxna su tedd si, di ko siyaare ci bis bu tedd bii di bisub Serigne Touba. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér, mottali yéeneem ci taalibe yi, ndax ko am yéene ci taalibe yi la, waaye mottali yéene taalibe yi ci moom ci barkeb sëriñ bi. Dafa joxoon ndigal bis bi lum xat-xat ñu ñëw fi ànd ko ak moom ci waxtaani Sëriñ Touba. Loolee la tax mooy moom dafay dund Sëriñ Touba ci biir ak ci bitti, di jëmm joo xam li ma jot xam ci moom mooy képp ku muy jàpp Sëriñ Touba rek kay tax mu jàpp la, amul lenn lu muy jàpp ci nit lu mooy sëriñ bi. Moo tax maa ngi ñaan ci Sëriñ Touba mu yàgg fi te wér. Feggoog rakkam soxna Maam Jaara, moom itam soxna saa ngi ma koy nuyoole léegi, mel na ni butéel bu nekk la mu def rek la saañ ba di xeeñ. Kon mën na maa jàpp ne li nekk ci soxna Karima rek moo nekk ci moom. Yàlla leen fi suñu borom boole yàggal ñoom ñëpp, di ndokkeel mboole mbokki taalibe yi ci bis bi. Di nuyu bu baax a baax nag borom kër gi, sëñ Sidi Diop, di suñu wëllëre wax dëgg Yàlla, di ko ñu jàpp te sëriñ bi tax, di ko ñaanal yéeneem ci Sëriñ Touba, rawatina ak dëkk bu sell ba nga xam ne fa la Sëriñ Touba def 15 ans muy Jurbel, yéene yam fa am ak naal ya yëpp Yàlla na ko mottali ci sago te ñu ànd ko ak moom ci barkeb sëñ bi. Ni ko sëñ Mamoun waxee, sëñ Touba ku ko bëgg a waxtaane, damay wax ni ku bëgg a waxtaane sëñ Touba dëgg-dëgg, li ngay njëkk a def mooy da nga koy ber ba noppi. Maanaam boo bëggee waxtaane Sëriñ Touba da ngay wax ni amul morom, kenn la ba noppi, soog koo mën a waxtaane. Ndax bu ngeen jàngee alxuraan, qul man rabbu samawati sab'i, kon asamaan yi moom juróom-ñaar la, wal ardi suuf yi juróom-ñaar la, ajjana yi juróom-ñaar, sawara juróom-ñett, yonent yi 124 000 prophètes lañ. Alxuraan andi ci 25 seeni tur, yëla baat ci 5 muy ulul azmi. Ba tey ab lim lañ rek laa la bëgg a wax. Kon lu ne Yàlla bari la na ko, waaye buñ la laajee loo xam ne Yàlla lenn rek la ci am, neen mooy sëñ Tuubaa, kooku moom kenn la. Sëñ Bay Jaxat dafa wax ni lu mën a xew rek na ngeen xam ni sëriñ bi moom kenn la, maasam mës la am te du am, moo jiitu sang ya des fois dégg ak yenu gis, mooy ñi nga dégg te gisoo leen ak ñi nga dégg te gis leen, ñoom ñëpp sëñ Tuubaa jiitu na leen bu yàgg te dootuñ ko dab ci kaw suuf. Daane nag mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ni Seex akay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Moom comme am na lu mu andi teg ci taabal ji, daan ni ku andi lu mel nii sax ma nangu ne moroomum sëñ bi nga. Mooy da ngay sàkk ku mel ni a Seex Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina, may sa bigé Kumba Fall, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye, Biram Jëbb ma ca Ngaay, góor jëbb bàyyi Lalla Fall, maami Cheikh Modou Fallou Fall, tuxurang mbombaan gi wékk wóolu gi daj dëpp gi, maami góor ñi ak jigéen ñi, jëkkër yi góor ñi, sëriñub sëriñ si, taalibeb sëñ Bamba bi yaakaar ku Yàlla bind tam nar a texe. Da ngay wut ku mel nii andi teg. Boo ko wutee ba noppi nga wutaat ku mel ni Cerno Ibra Faati, borom Daaru Muxti, borom bayteeg maqaama Baye Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, andi ku mel nii teg. Nee na boo amee ñaar ñu mel nii ñu waxtaan ba xam yow di nga mën a nekk ak sëñ bi, dana mën a nekk sa moroomam déet.
Daan ne Seex akay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Gaa yi ne ko ñu mel noonu moom sëñ Tuubaa dong ko mën a am. Sëñ Bay Jaxate daal di woote de, te woote bi responsabilité da jël. Lii may bëgg a wax engagement la, bàyyiwut kenn. Ndax sëñ Bay Jaxate dani kon sëriñ si yéen a ngi nii, ñu ne waaw, mu ne tee ngeen a xëy daje bis, ñu ne ko ngir lan? Mu ne te dikk def nii nu def. Ñu ne ko nu ngeen def yéen? Mu ne jébbal ko seeni kurus moom Ahmadou. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day yokk diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, tey fekk lor ak kër-kër ak tartar ko weddi na mos. Daan ne ko mos mu siiti ko. Sëñ Alioune, mos mu siiti mooy li nga mos mu neex nga ni dolli leen ma, mooy mu seeti. Waaye li nga buus buusu ko neexul, lañ la forcé nga naan ko neexul, mel ni gone gu ñuy jox ni waa kiriñ ngay gaññi. Loolu bokkut ak sëñ bi moom. Sëñ Tuubaa moom mbaa ndax des na fi rek ngay dégg, waaye bu desee dolli leen ma waay, loolooy sëñ Tuubaa dafa neex.
Kennal gi nga kennal sëñ Tuubaa daal.
Jërëjëf Mbacke. Daa mel ni ñoo bokk groupe man ak moom, ci kennal gi lay dox moom. Nous sommes des kenn liste di Cheikh Amadou Bamba, ñoo bokk écrit. Jaajëf.
Mais Cheikh Bass lem de neex na lool.
Sëñ bee ko dàq ci lay ñëw. Ku mus mu siiti ko ngir suukar la, waaju ko mus mu siiti faw musal, bul faale yow ku la xas. Daan ne nag ku fas ni Bamba sa maasum baay la. Ñun xanaa xamoo dañoo bëgg sëñ bi nii, mais mag ñi li ñu wax sëriñ Tuubaa ñun waxaguñ ko lu tol noonu. Ba sëñ Bay Jaxate di taxaw naan ku fas ni Bamba sa maasum baay la, boobu ñëpp a ngi fi. Ku fas ni Bamba sa maasum baay la dëgg jugal ànd ak sa jëmmu te dem lambar na del si nu gis. Bay doo xam nga ko firi Ablaye Wade nee na bu la gone tooñee da nga koy jéggi duma baayam ba mu xam ne doo moroomam yow. Loolu tax sëñ Bay Jaxate nee na waxuma yéen, waaye ku fas ni sëñ Tuubaa sa moroomam baay la la wax, da ngay jóg yow ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si nu gis. Xam nga lu tax ma wax lambar na? Lambar na waxuma la fa nekk ci ay métti, waaye yoo ya fa nekk dangar ji nu àndal ku nu matt dañ koy lugg ni ñu luggee jaan baa nga faatu. Te yooyu daanañ sam jàlla bi borom tubaab ba dootoo seen ab jàlla bi ay yoo képp ngay seen. Te it bu leen dégg ne sëñ bi ñi ko daan matt dañ ko daawul yëg, da ko daan yëg de, nu raw nañ koy yëgee. Sëñ Abdou borom dër bi ñii ne sëñ Masamba laaj nag ko xanaa fel yi ak matt yi da nga ko dul yëg, mun leen mu ne ko sallaaw maa ngi koy yëg ni ngeen koy yëge, waaye su ma wokkutoo bànneex bi di ci nekk ci wokkut dama koy yëg, te man du ma yëg lu dul Yàlla. Waaye sëñ bi nag kenn ku fi mës a ñëw nag ci kaw suuf nag te jaar fii sëñ Tuubaa jaar amut. Xam nga sëñ Bay Jaxate sax andi na ñaar ne boo amee ñaar ñu mel nii mën na nekk moroomum sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka moom daa lànk moom, dani man waxuma lenn, sëriñ Tuubaa du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas pirim jës bu ba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas, sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yooyo taas. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa yëpp ci saxaaram te laaju may paas. Maa ngi ñëw de, damaa yëpp ci saxaaram te laaju may paas. Xam nga mooy lan? Sëñ Tuubaa daa toog ba yàgg mu dégg saxaar gi riir. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loolu di riir lan la? Mu ne ko gaal jéeri mooy saxaar. Mu ne ko Masamba andil ma saxaar. Sëñ Tuubaa ne ko sëñ Masamba waxinu tegginu la wax ak borom Tuubaa. Dani ko Mbàkke saxaar de daa am yoon wu mu baaxoo jaar te du ko wàcc, te yoon woo jàddul ba yegsi ci sa kër gii. Mu ne ko xëkk sa Masamba, ne ko saxaar de xanaa góor gu ca dugg day fay. Mu ne ko waaw nag Mbàkke tikke lay dagg. Mu ne ko jigéen ju ca dugg, mu ne ko day fay. Mu ne ko waaw Masamba, ndax jigéen gi dugg ci biir saxaar gi boot doom ji, doom jam boot day fay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Masamba amul sikk. Mu ne tekk, mu ne ko yawmal qiyaamati akbar, bu ngeen dekkee ba nit ak jinne ak malaaka ñëpp teew, dama leen di boot ci sama ginnaaw gi cëppee leen ca penc ma. Nga xam ne kon diggante bi niy jaar ñuy yuuxu jaan yi ak jiit yi di fettee ka matte, malaaka yi dóoree, léeg-léeg nga gis ko génn groupe bi ñu dakk ko ni ñuy def am xar, ñun duñ ca bokk ndax dañ ñuy boot cëppee leen ca penc ma. Jërëjëf Mbacke. Dañ ñuy boot cëppeel ñu ca penc ma. Ne ko Masamba foofee naaju tàng jër nga fa, waaye bu naaju tàngee rek man Ahmadu mi leen boot maa leen di keral. Bu nuy peese jëf ya ma diisal seeni balance gan, buñ jàllee siraat ci kaw jahannama ma boot leen cëppeel leen biir àjjana, du ngeen ñëpp seen gémmiñ. Ñun murit àjjana lañ jëm. Waaw man maa la ko wax. Léeg-léeg sax nga dégg kuy kaas murit yéen moom murit yi àjjana rek ngeen di waxtaane, àjjanaa fi nekk ak sawara te demuñ sawara, kon lu ñuy waxtaane sawara nun ñaar yëfi nekk te demuñ fee, ñun fii lañ jëm. Lii rek de àjjana, lii dong nu tiim nii àjjana la. Lay neex ca àjjana du lii, du lekk ga nga fay dégg ak naan ga. Lay neex ca àjjana ci murit yi mooy jëmmi sëñ Tuubaa ja ñuy jàkkaarlool foofa, moo dàq yëpp. Waaw man maa la ko wax. Kon Sëriñ Tuubaa amul moroom. Loolu la sëñ Musaa Ka wax, loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Waaye Alaaji Faliilu Mbàkke waykat wa dani Alaaji mii xutbu samaan la, maam la, xawsu la, Suufi yu la, doomi daam la, Alaaji mi ku watuwul mu gaañ la, moytul meram dogitu baar ak weñ la, pëliyaane yomba mojji baaba mojji wallaahi bilngal bi data doo sàcci. Alaaji Fallu mooy waliyulaahi te mooy imaamul lanbiyaawulaahi. Alaaji Fallu waaras xam nañ ko, tawaa diwaan ñoom ñëpp ràññee nañ ko. Alaaji Fallu Mbàkke moo jël bayit yii may bëgg a wax teg ci taabal ji. Moom dafa lancé ñëpp defi ne yaaraa iman yow mi jug di wëri, nga xam ne lii bu dee lii may bëgg a wax rek moo la tax a jug di wëri. Sëñ Fall nee na mahlan yaaraa iman yow mi jug di aji wëri misla sayxi ku mel ni sama sëriñ bi di sëriñ Tuubaa. Sëñ Fall nee na bul dugg avion, bul dugg saxaar, bul sol dalli weñ, sa essence bi bul ko yàq, bul dugg aw fas. Nga ni ko lu tax? Sëñ Fall nee na falasta taraaw sa bët du ci tege, Yàlla bindul ko mel ni sëñ Tuubaa lenn la woon. Ñu ne ko waaw kuy kooku? Sëñ Fall ne tabaarakallahu man fil anaami xawsan jalahu, mooy ki nga xam ne Yàlla ko wàcc rek mu ni xettalaa kanu mbindéef yi ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa yërmande dogiitu yërmande la yu Yàlla génne ci jëmmam wàcce ko ci kaw suuf. Naar gànnar ba ñuy wax wuldul aynayni moo woy sëñ Tuubaa ne ko alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anaami fa amma bayna axtaari. Mënta ñàkk nag ci jataayu murid. Alaaji Fallu Mbàkke nee na sakku dumooxi li hubbil xadimi fardan araahu, jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa farata la, boole naa ko ci farata yi. Moo tax murid bu mës a jooy ngir sëñ Tuubaa bàyyi nga benn farata, na ngeen ko xam de. Jar na concentré wu, jar na lépp jooy nag ngir sëñ Tuubaa. Waaw, lii firim wax jooja mooy rongo ñu mës a tuuru ngir jëmmi sëñ Tuubaa kooku dem sawara. Waaw, sawara Yàlla du boole kuy jooy ngir sëñ Tuubaa ak di ko dugal biir sawara, du nekk. Kon jooy ngir bëgg sëriñ Tuubaa sëñ Fallu nee na farata la. Dem na ba yàgg mu ne xubbi lahu dahra qad afna dumuuxiya id xubbi jami alwara la sak ansaani. Man Mouhamadou Fadal amatuma rongo ñu ma tuur, ndax rongo ñi ma amoon yëpp jooy naa ko ba mu jeex ngir bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa amul moroom. Sëñ Bay Jaxate ne ku wax lu dul amul moroom moom sëriñ Tuubaa, fab ay mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq na fen runge tagak. Sëñ Musaa Ka feelu ko ne ko billaahi yaanu mat borom. Yow sëñ Tuubaa fekkoo ci àddina morom, tooñoo borom, tooñoo morom, te nul ñu tooñ xarnu bi. Man maa wax ni sëñ Tuubaa bu demutoon ci géej gi, bindul xasida yi, seexalut seex si, amul doom ñu mel ni ñoom sëñ Modou Moustapha Gaye, amul ñu mel ni mag ju mel ni sëñ Mamoor Jaara, soxna Jaara du way juram, sëñ Mor Mat Anta Sali juru ko, yooyu yëpp jaaru fi, te jël turam bi mu tudd muy Ahmadu teg ko ci taabal ji dong, lamb ji fee da koy gañe, moom day ñibbi. Jumlatul baraya Ahmadu madaxahu bisal qadimi Ahmadu Ahmadu jumlatul baraya Ahmadu madaxahu bisal qadimi Ahmadu inni ala ahmada rabbi Ahmadu fallan wa xayrul xawli inni Ahmadu rabbil ilahu wannabi wa Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu Ahmadu haza qaala inni Ahmadu li anna xayral xawli inni Ahmadu sayri bihi ilayka wa huwa Ahmadu ya man tawajjahtu lahu ya samadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatu Muhammadu jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyoy wasaadahu Ahmadu kal aliyoy lahaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra sol lahaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul. Barkeb Ahmadul Mbakkiyu. Sëñ Tuubaa gën a neex ñëpp aw tur, waaye moo gën a rafet ñëpp jëmm. Sëñ Moussa Ka ko wax, nee na sama sëriñ a gën a rafet ci sëriñ si, man sama sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a rafet ci sëriñ si. Ñu ne ko sëñ Moussa, sa sëriñ yow nu mu meloon ba nga taxaw fii naan sa sëriñ a gën a rafet sëriñ? Mun la déglul ne la sëriñ bee ka niroog Moustapha ba ci mool, mooy ni leen Yàlla binde te diixul wanguloon te saxul ba di njool. Daan ne sa gaayib tiji gàtta yi na muy jatteeg maar moom sëriñ Tuubaa. Ñu ne ha, mu ne tabaatam dañu collet ba tiimi lax yar. Rëyuloon moom Ahmadu, tuutiwuloon, gàttuloon ba dim duuñ, bu daaree di ko du ko kekkal dara saxaw muñ.
Dax ko bi sanayaahu sahra layla aw siraaja salaamin lanaara layla. Dada muuru di yar yetti kaale yi joor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Bu muraay bani melxet sikkim bani laas, di saflaari wurus moo ka jekkaay faas. Sëñ Tuubaa faas yu rafet la yoroon, sikkim bi gudd lool ba yegg si fii, xeesul ba ni peccit la sëñ Musaa Ka wax, faful di aw ñuul, yaram waa nga tax mel ni jaani ngoolool, te leerug yaramam tax na cër ya xeereer, da daa julli ci baatin ba sakki ceeñeer. Taab xar kanamam nag day niroog magum weer, te nuurus ba kanam day niroog goros naar. Gëtam yaa gën a lamsal, dorog du geesoo. Sëriñ Bamba du geesoo, bëtam la daa xool, di jàllar bi, di lamsal, di xoole niw mool. Daneen nag doxinam dafa simple, mu jekk ay peer, bu daan wax di ko ndànkal tabaat ba day riir. Melow tànke rinkul lësul faful nooj, saxom njàppa taxoon lex ya lax ba sew ruuj. Sëñ Tuubaa foo ko fekk daan jàpp. Am na bis mu am fii ak taab gu méttee méttee méttee, waaye bu daan jàmm day jàpp, day bommu taab gi ba nga gis deret ji sotti, ba pare muy wax ak taab gi nag naan ko bàyyi ban nga nàcc, bàyyi ban nga tàqali koog loxo bi, waaye ndigalul Yàlla lii amut lenn lu ma ko tee mën a def. Ku dul sëñ Tuubaa boo yeggoon foofu bàyyi ba man ko, maa la ko wax, koo jàpp ni waxuma ko def ko teddale si ci moom laa tàmbalee. Man ca biir moom, ki nga jàpp ni waxuma ko ngir daa garaaw, ca biir la ne moom, moo nekk ca bopp ba. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jaral musu koo jaral jaam bu wàcc ci kaw suuf. Sëñ Muntaxa wax na ko, mas nay julli ca njaareem ba yàgg jaan laa la wax de, ponkalum ñàngoor mu mat ba mot, ñu seen jaan ji muy raam ba dugg ci biir jàll bi borom Tuubaa bi. Sëñ bi rafut, xefut, yëngutuwut, moyut xibla, mel ni dara xewut. Léeg-léeg nga jàkkaarloog nit muy julli ba yàgg nga yëg nga seen ko muy yëlëb nii aw melentaan dong nga ko dugg mbaa weñ sax nag. Kii jaani ñàngoor nag laa la wax. Waaye gis nga nañ liggéeyloo xel yi nag. Sëñ bi julli ba yeggal dugg ci biir ab néegam yëlëb jaan ji mu wàcc doon nit, nit laa la wax de. Xam nga sëñ bi loolu doy na war. Sëñ bi ko ana loo jublu ci lii? Mu ne ko mbooleem góor Yàlla gu ma sa toll fii nga toll, ñu koy wax ni mooy borom jamono, dinaa ko nattu ci sama melokaan wii, su dawee rek ma xam ne du moom, waaye yow mii yaay borom jamono. Tàllal ñaari loxoom sëñ Tuubaa ñaanal ko mu wéy. Kon sëñ Tuubaa borom jamono. Gis nga sëñ Maamu, koo fi gis day nekk ci lu baax, boo lëgee mu nekk ci safaan tuubi. Koo jàpp ni waxuma ko mi ngi ci biir, bu subaa nga nekk ci lu baax, ginnaaw suba nga nekk ci safaan, loolu la ñëpp daan dunde. Waaye way ci lu baax Cheikh Ahmadou Bamba ko mas a def. Sëñ Bay Jaxat dani ko sëriñ bi nun yaanu rokkas, yaanu roofatu yiw, yaateenu af, yaanu tee xëy daanu, yaa gën a baax. Doo fecci wëllëre, doo mbas kenn, doo dige war, ku dul yow ak mën a yam, yow rek rek a fi baax. Ne ko ku dul yow ak mën a yam day génn def lu rafet, bu noppee dellooti ci bon bonam, yow rek a way ci lu baax. Yaa tax suñuy soppe bég, yaatee ñu nuy bañ a bég. Ne ko budul ko nag yow lu bon am, sant naa la bu baax. Doo fekke gàcca. Murit bu ne bis ñëw na nga jàpp ne tey kenn mun laa tee rus, Sëñ Tuubaa génne la ci. Te doo seetaanu ay jërëjëf. Ne ko dundal nu dund sa digg ak nun di dund di baax. Ne ko nag koo xam ni kii mas nanoo xëy wacc, xëy nga nu yow wutal nu fukki kemam cay saw def fii naka baax. Da ngay nekk ci Bàmba ji di dund Sëriñ Tuubaa, nit mere la bàyyi la, Sëñ Tuubaa day seet fukki nit yu ko ëpp njariñ fop xëpp ko ci sa kaw, nga xam ne kemam da nga koy fàtte. Waaw, noonu Sëñ Tuubaa noonu lay defal aw nitam moom. Soxna Karima daal moom wax dëgg Yàlla bàyyi naa ko ndax nangam ak nangam, nekkete moom yëgutoon sax ni bàyyi nga ko. Fukki nit yu la gën a sawar, ëpp la murit, dàq laa liggéey, gën laa bëgg Sëñ Tuubaa, ba gën laa rafet, dàq laa sañse, dàq laa gën laa silwiise, ëpp lay koppar, ñii ngi ci ak rawetam, te kenn ku ne kàddoom dong ngay déglu. Yow sax bàyyi lu muy wàññi. Moo tax bi màggalu Tuubaa gi wàññi, ñii naan danaa màggali, ñii naan du ma màggali. Ma ne ko man ñi naan daawuñ màggali, man yëgu ma woon ni sax daanañ màggal si ñoom. Waaw, gisal màggal gi ni mu neexee ren. Sëñ Tuubaa tontu woon na leen bu yàgg. Ahmadu moom booy wax rek muy tontu. Dafa waxoon ca Masaalikul Jinaan ne wasaatul miidaani laa yuxfiha iba an namlatin sulukan fiha, boulevard 30 mètres, camionnette yi di jaar di jàll, bus yi di jaar di jàll, fas yi di jaar di jàll, xar yi di jaar di jàll, nag yi di jaar di jàll, bëy yi di jaar di jàll, nit ñi di jaar di jàll. Xorondom moo taxaw fële naan boulevard bi daal moom dama koo mere, du ma ci jaar, lu muy wàññi boulevard bi moom. Moom mën na cee jaar ba jàll te kenn du yëg ni jaaroon na ci sax.
Looloy mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mour Moustapha dafa waxoon yoonu murit ci coow lay yokkoo, loo gën a yoo coow yoon wi di gën a dem. Sëriñ Tuubaa def koo xam ne li ko Yàlla jagleel jagleelu ko kenn, mu bind ko nag ne ixtasanillahu bi maa lam yakuni te wala yakunu li siwaaye bi ku ni. Yàlla jagleel na ma lum jagleelul kenn te dootu ko jagleel kenn. Bokk na ca jagle ga la mu waxoon sëñ Masamba Mbàkke, ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa mbooloo mu toll ni sama mbooloo mii te ñoom waxuma la ak yàqu, waaye fu ñu dem dañuy defare, loolu de Masamba man mii rek la ko Yàlla may. Sëñ Tuubaa teg ca ne ku dul man mbooloo mi nga yor da nga leen di dimbali ko, waaye dimbali woo leen. Man kenn du ma dimbali ko, ah damay dem ci sëñ Tuubaa miy dimbalee. Dafa am génn kilifa bu yoonu murit di sosu, kilifa di waxtaan ak mbooloom naan leen nag na ngeen moytu ceeli yi këfe këf leen. Benn taalibeem ne ko waaw moo sëñ bi yow ana ceeli yi ñooy ñan? Mu ne ko xanaa mooy murit gi di sosu. Mu ne ko kon yow ban dalee toog fi yow ba léegi weesoogul ay cuuj ba ceeli yi di nu këf. Sëñ bi rek mu ne ko man bàyyi naa, damay dem ca ceeli yi di këfe, waaye dootuma doon ab cuuj, benn ceeli di ma këf. Wax na dëgg, comme ñoom ñooy cuuj yi ñii di këfee ceeli yi, moom bàyyi na dem ca ceeli ya weesoo fuñ koy këfee. Yoonu murit mooy loolu. Sëñ Tuubaa lim am kenn amu ko, te bu ne woon kenn amu ko yem ca, mën nga ko wuti jàpp ne di nga ko mën am, waaye dajay teg ne kenn dootu ko am. Dégg nga wax ji, kenn amu ko muy kenn amaguma amugu ko laataa ma koy am, ginnaaw bi ma ko amee man sëñ Tuubaa ba noppi kenn dootu ko am. Loolu tax waykat ba ni ñaari kursoo fi am, bu yonent yi ak bu wali yi yëpp feena, bee yonent bee jël pee, bii sëñ Tuubaa jël pee. Xat faaxa Bamba jamiha awliya samanihi kama faaxa kullal anbiya afdalal busar karamatuhu faaxat karamati man ma daw wa man xaana fa huwa al fardu sarwaahu la yudra. Daa di wax ni moom Cheikh Ibrahima Diop Almasar, tallahi qad fuqta man faaxal kiraamu kama ka faaxa rasulu sarihan kulla axyaar yi. Ni yonent bi jiitoo tànneef yëpp di lan biyaa wi, yow sëñ Tuubaa noonu nga jiitoo mboolem wali yi langoo kenn di daw. Sëñ Tuubaa ne ko wax nga dëgg, maa lay firnde li tax wax nga dëgg, sabaxtu xayriya ilal jinaani ma annabi farasil adnaan, jiitu naa ku dul man ba àjjana lang ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam langu teggin. Sëñ Tuubaa amul moroom, ku wax lu dul amul moroom, fab ay mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko boroom, yàq na fen runge tagak. Cheikh Ibrahima Diop nee na wa man yaqul fa huwa fardun, ku wax lu dul sëñ Tuubaa amul moroom, fa huwa la nasira lahu fa huwa al muhiqqu bila jawrin wala shatati. Nee na kooku bu fekk nday atte ab atteem baaxut yàqu na. Boo bëggi atte bu jub rek neel sëñ Tuubaa amul morom. Kon yéenu xewal léegi man xawma lu mu doon. Boo bëggee waxtaan neex, waxtaan wu neex moom dëgg a koy lal. Te liy neexal waxtaan ci biir gaa yi mooy nag booy waxtaan it da ngay xam ni waa wax dëgg Yàlla li Yàlla dogal mooy sëñ Tuubaa mi sax amul morom. Même booy bañ ci biir sax da nga loolu da nga ko war a nangu ba noppi moom. Ñàkk morom gi màggalug ren da koo firndeel. Sëñ bi atom ren mi lu fi xew lépp a ni tekk, adduna sëpp partout dans le monde amul fu des. Sëriñ Tuubaa rek la nu màggalal. Loolu moo lay tegtal ni sëñ Tuubaa la Yàlla àndal. Sëriñ Tuubaa la Yàlla y déglu. La waxoon sëñ jéeri waa daan sugu def nii bopp bi fëgg mu mel ni mu dënn, mu ne ko jéeri bopp bi rek la Yàlla y déglu. Daan ne gees mag ñi neen ku néewut jàmbaar la mu leen naqari ndax Yàlla nee na jàmbaar la. Wa indaka ani jalilal qadri dunya uxraa wal tunawir baddi. Njàmbaaruk Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko njëkk a seede. Kon nag dama bëgg nu jóg taxaw ñun ñëpp wax baat yi may bëgg a wax, nu delloo Sëriñ Tuubaa njukkal. Jërëjëfati Rasul, jërëjëfati
Xaadim Rasul,
jërëjëfati Xaadim Rasul, jërëjëfati
Xaadim Rasul.
Amul cagaaye yoon, amul cagaaye ci des, amul ci ñuy bëgg a ñëw. Seex Bamba Yàllaaw soola mi ni maha la mi na ji waxarey faw xalami ni mbindum Cheikh Bamba Yàlla sooral amini mahal Amina lamina ji waxarey kalamina bindum وعدرنا دريح المصطفى كرما دهرا بعرف سسيء منك يلو طويل لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يلو. Soxna Karimatu, yow yal na sow fan gudd lool te nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla. Maam Jaara, yow yal na sow fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla. Soorala mini maha lamina ji waxarey fawqa lamini bindum Cheikh Bamba Yàlla. Soral amini maha lamina lamina ji waxara na bindum Cheikh Bamba. Asal wo kawnati alqasida قارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم وتقبل الكلام من على خريز الحروف بما يفوق سن من معروف لناسب الحروف قلد الرباح. يا من كفاه ذا القرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك قديم ذا صلاح مسلما على مساسه القلا سار لي كوني عبد الله بي خديما لرسول الله ثبت كوني خليل الله بالله سرمدا حبيب الله مراد قلبي مراد الله مع مسرة رسول الله بعت اختياري باختيار الله وسانني عن جملة الملائ وجل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. رام رسول الله من إلهي كوني خديمه وعبد الله أنك ربي رسول الله بخطي المقصي عدو الله. بعت مرادي بمراد الله مع مسرة رسول الله بالله يهبط رسول الله عليه خير صلوات الله. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.